Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.
Dieyla Gueye, gars yi sës nañ ko ba ci miir bi ba mu sës cërëk, ginnaaw biñ ko fi waxal digganteem ak Dan mi nga xam ne dañoo jàppoon ne dafa dox ak i tànkam dem ba ci way juru Dieyla Gueye, xamal leen ni leen dama bëgg a takk seen doom ji def ko sama soxna, ñu laa di ko koy làngal. Information boobee, gannaaw bu muy tasaaroo ci réseau social bi, Dieyla Gueye ci bopp moo ko weddi ci téléphone bi nga xam ne moom la ko waa ITVO. DJ Padros moo jël aw téléphone daal di koy woo, xamal ko ne ko: "Yow sama doom, li ñu lay waxal ndax mën nga cee dikk?" Dieyla ci la daal di àddoo, xamal Sénégalais ne leen: "Man xaw ma leneen, gëmuma leneen lu dul liggéey. Maa ngi ci sama ruq, nekk ci sama bopp, di liggéey, di toppatoo sama carrière. Bëgg naa fay def loo xam ne kenn mësu ko fee def. Bëgg naa fay indi loola ak loola. Na ma Sénégalais yi ñaanal loolu kot mooy li may ñaan ci ñoom." Beneen information mu ngi nii boo xam ne fan yi yëpp ñu ngi koy publier di ko jagleel Dieyla Gueye, naan dafa ëmb te doom ji mu ëmb doom la ci Dan. Information boobee, gannaaw ba ñu ko publier, lañ ko toftal moom moo di ne gannaaw ba mu ëmbee doom jooju le, ki nga xam ne moo di aw manager am, moom Dieyla Gueye dafa doon sàkku ci moom ngir mu daal di dindi ëmb bi ci na mu gën a gaawee, ndaxte bëggul ëmb boobee daal di siiw. Waaye loolee dara du ci dëgg, fausse information la, fake news dëggantaan la, ndaxte Dieyla Gueye ci boppam bokk na ci ñu ko weddil boppam. Na mu ko weddee nag nekkul ci ay wax, dafa daal di jël benn photo posté ko ci page Instagram am, photo boo xam ne ma nga ca jekk, masàllaa, képp ku xool kuy ëmb di ko xam, boo ko xoolee xam ne dara jotu ko. Moom Dieyla Gueye noonee la weddee affaire yi. Leneen la ci topp moom moo di ne Dieyla, jamono ji nga xamee ne ñu ngi koy waxal lu nekk fii ci Sénégal, ma nga ci ruqam, ma nga ci studio di enregistré benn single boo xam ne ma ngi koy waaj a génne, te fileeg fan yu néew dana ko teg ci marché bi, nit ñi mën koo seetaan, mën koo consommer. Dana ca toftal clip boo xam ne moom Dieyla Gueye est-ce que nekkul sax di ko tourner. Loolee lépp gars yi ñu ngi naan ay information la yoo xam ne information yu leer la, waaye li nga xam ne ay kàcc yu tooy xepp la mooy ëmb gi ñu koy waxal ne dafa ëmb doom ci Dan. Loolee dara du ci dëgg, information loo xam ne ay fake news la. Beneen information moo ngi nii boo xam ne gars yu bari ñu ngi koy traité, waaye amuñu ci lu leen leer. Adamo Boss des Negri moom génn na wax na mu demee. Ñu bari dañ doon wax naan accident bu Wally Ballago Seck bi da cee jëlee ay gaañu gaañu yu métte métte, ñamu ci àndal itam la même chose, waaye dara jotu le te tamit ña ngay sant seen borom. Adamo la mu ci wax moom moo dina ba ñu jugee ci concert ba foofulee ca Mar bay ñibbi ci seen l'hôtel, ci lañ daal di dajeek benn oto, maanaam oto Wally Ballago Seck bi ni muy doxee ba mu yàgg la beneen oto ñëw doxee ko ginnaaw daal di koy mbëkk. Ki ko mbëkk nag dafa daal di daw, kenn xamul kan, waaye gars yi ñu ngi koy recherché, te bis bu ñu ko jàppee dana xam ne ba si góor moom moo koy bay. Sénégalais dañoo soxo, dañoo bëgg a baare Faramareen bi, dañ koo bëgg a baare aw yoonam ba du dem fenn. Waaye Wally Ballago Seck mu ngi ci jàmm, macha Allah, dara jotu ko. Adamo mooy ki wax li ni mel. Te itamit nag tournée internationale bi daf koy wéyal lépp foo xam ne Wally Ballago Seck jàppoon na fa aw datam ba war faa dem def fa aw concert, dana ko def ci kàttanug Yàlla, dara du ko ko teree def. Kiwuloo moom ki nga xam ne moo di Babacar Touré moo njëkk a génn joxe bi lépp information di xam le ni Wally Ballago Seck dafa def aw l'accident ca Maroc, te jabaram ji nga xam ne moo di Soxna Aïdara def na aw déplacement dem ca Maroc ngir mën koo seeti ji, xool na mu mel état de santé. Ñëpp ñu ngi naan ndax dina mën a wéyal li nga xam ne moo di tournée bi, loolee la ñëpp di laaj. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne information yu leer yu leer te wóor gis nañ ko ci information yi nga xam ne moom la ñu jot a gëstu, Wally Ballago Seck dafay wéyal aw liggéeyam, dara jotu ko. Te itamit nag mu ngi sant Yàlla bu baax, donte ni l'accident bi dëggantaan la, kenn mënu koo wedd. Ki gisoon bile l'accident ba waxoon ko lu yàgg moo di Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou ci Feeling Dakar TV ci kër Bamba Sow. Foofee la toogoon daal di wax ni Wally Ballago Seck dama koo gisal tooke ci oto, maanaam catal oto daf koo topp, te itam bis bu ci motuwul mën na ci amee aw jur jàng. Waxam ja agsi na tey ginnaaw ni ki démb aw l'accident gi nga xam ne moom lañ koy waxal ca Maroc, donte ni sax dara dalu ko, waaye l'accident boobee mujj naa am. Moom Serigne Mara Niass musul jug benn yoon ci alerte ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, di ko xamal ne ko xoolaatal sa bopp bu baax a baax, xoolal fi ngay jaar. Bile yoon nag la mu ko waxal moom moo di ne moytul bu baax a baax, gis naa ci yow catal jigéen, gis naa ay jigéen yu bare bari ci sa soirée bu tas boo xam ne xuloo ba bari na fa loolee, gis naa leneen itam loo xam ne ñu ngi la koy waajal muy piège goo xam ne dinañ la ko defal ci saw téléphone. Leen rek moo la mën a musal yow Wally Ballago Seck mooy jëlal ay ñam, ay xéwal yu takkoo takk, yóbbu ko ci daara alxuraan yi fa ñuy jàngale alxuraan, nga joxe ko foofee. Loolee kot mooy la la ci mën a musal, waaye gisaatuma ci leneen loo xam ne war nga faa mën a jaar ba mucc ci. Te itam Wally Ballago Seck bokk na ci artistes yi nga xam ne ñoo gën a ëpp bopp fii ci Sénégal. Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou Mbacké, lépp lu mu mës a wax gaa yi teg ci seen gët, waaye biliyoon moo doonoon daj dëpp gi. Na mu ko waxe woon noonu la amee. Nee na Wally Ballago Seck dama gis ci moom tookeel oto, te na ko watt bu baax a baax, mbaalu ko may dana ca amee aw jur jàng. Waxi Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou Mbacké. Modou Gueye mu jàkkaarloog leena di ko tooñ naan ko ma la takkee dinaa la may 50 millions, waaye nag ci kaw nga mën a résister lu toll ci une semaine boo xam ne doo akolaat beneen góor. Bis boo akolaatul beneen góor ci kaw ci sama biir sëy man ak yow.
Yow su boobaa danaa yëkkati 50 millions jox la ko, te loolee gëm naa ni mënuloo ko. Mënoo toog 7 fan yoo xam ne doo okalaat beneen góor ñëw naan ma kii sama far la woon, sama nangab la woon, te su boobaa boo ko defee ba pare ñëw taxaw ci sama kan naan ma maa ngi jéggalu. Leena Gueye di ko njaay cekke moom itam di ko tooñ ci biir vidéo bi, di ko xamal ni ko man sax nag heureusement pour man, malheureusement pour yow, sama far bi laa nopp, man nobu ma la benn yoon. Yaa Awa Rasul moom ma ngay félicité ak di bravo ki nga xam ne moo di Edu Ndaw. Edu Ndaw ci jëf ji nga xam ne moom la dem takk Fama Cuun. Fama Cuun donte ni dafa tas aw sëyam bu yàggul dara, daal di fay bàyyi ñaari doom. Ñaari doom yooyu terewul Edu Ndaw ñëw bëggal ko boppam, takkal ko boppam, suturaal ko. Moom mi di Yaa Awa Rasul loolee daf koo rafet. Nee na lii nag mu ngi wane ne am na góor ñoo xam ne amuñu esprit malfrat, maanaam amuñu esprit boo xam ne toroxal jigéen moo leen tax a jóg. Jigéen ju tas rek duñu la takk lu dul fooye la, waaye jigéen ju tasul la ñuy war. Koo xam ne musul sëy loolee la ñuy war. Moom mi di Edu Ndaw donte ni musul am jabar, musul am benn yoon jabar joo xam ne moom la jotoon a takk, ñëw na fekk koo xam ne ñaari doom la mu takk leen. Loolee lu may rafetlu la. Edu Ndaw góor gu baax la, gentleman dëggantaan la. Lii mu ngi firndeel ni am na ay gentleman yoo xam ne ba tey ñu ngi dund ci mim réew. Am na ci ñoo xam ne moom yàq jigéen ak toroxal ko loolee kot mooy li leen neex. Bijou Ngoné ma ngay tontu ñi nga xam ne ay détracteur am lañ, di leen jaay cekke ci plateau confrontation yi nga xam ne mooy bi mujj bi. Bijou Ngoné ma nga naan man képp koo xam ne danga may wax wax ju ma neexul la, jaral na ma fekk la ci marché lu ma ga nga nekk, am naa paas te mën naa ko. Beneen bi ci topp mooy lu ma waaye di wax itam dama lay bàyyi soo ko waxee lundi ma toog mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ma ñëw toog ànd ak waa seen gollu, takk samay or sañ sa ba jekk, noonu laa koy defanteeg yéen. Beneen bi ci topp mooy nee na nit ki sooy ànd ak moom ànd leen di dox, waaye bis boo xamee ne ñaaw na ñaaw rek benn yoon na nga toog ci sa wuruq daal di koy waxal lépp loo xam ci moom, wili pand ko ba noppi itam sa sol ko foofee la xuloo tollu léegi. Waaye man duma bàyyi kenn ak Yàlla, man Bijou Ngoné dama koy defante gaay yi ba mu saf sàpp. Dellu na wax ne plateau confrontation bi nga xam ne ci la Moustapha Dramé jóge woon, am na ci ñoo xam ne wax nañ ci lu leen neex, wax nañ ci lu ñu xam, ku ci mel ni Bara No Stress, am na ci yoo xam ne buñ ko ko baalul, buñ ko ko jéggalul dana ko layoo ak ñun. Waaye nag am na ci ñoo xam ne du ma tudd seen tur di leen ci may benn bës, waaye daal am na ci loo xam ne bu la leerul bàyyi fa, bu la leerul bul ko wax, bu la leerul bul ci jéem a dugg, na nga gëstu ba mu leer nga soog a wax. Daam Seen moom la mu wax ci ñi nga xam ne ay bongo maan la ñu jar na taf ay nopp. Moom Daam Seen nee na bongo maan yi taasukat yi ci réew mi li ci baree bari ay góor jigéen lañu. Man may ki ko itam kàddu gu leer nañu la wax. Moom Daam Seen nee na taasukat warta tee nekk góor dëggantaan, taasu dafa war a dëgg. Waaye taasukat yi nga gis fii yëpp ay taasukat lañ ñoo xam ne saa bu ñuy taasu dañuy jéem a woyofal seen làmmiñ di ciib ciibee ki jaay yëf. Nee na loolee lépp képp koo xam ne dangaa bëgg a làqatu ci ngóor jigéen ci taasukat yi ngay ñëw. Ana lan moo tax ñu naan taasu warta dëgër? Taasu dafa war a dëgër ni rab dëgëree. Képp ku bëgg a làqatu ci ngóor jigéen doo dem ci rappeur yi, waaye ci taasukat yi ngay ñëw. Ñun kebetukat yi ak taasukat yi, man képp koo xam yaa ngi lim taasukat yi ci Sénégal boo ma ci boole ma def la noona. Man bokkuma ci, bokkuma sax ak ñoom. Sama taasu dafa dëgër këcc te ni may waxee bokkul ak ñoom. Góor Yàlla tigi daf koy wane, waaye nekk fii di ciikar ciikar ak wane sa bopp. Man sax li ma jaaxal ma moo di ne ana lan moo neex ci ngóor jigéen? Sa moroomu góor ngay sim sa mara ŋàññe ak moom, ak di fóonanteeg moom, ak di raayante ak moom. Astaxfirullah, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye moom mu ngi laaj ana loolee ban plaisir moo ci nekk ak góor ni mu neexee nga nekk góor Yàlla tigi dem takk sa soxna nekk ak jigéen, loolee mooy li gën. Suñu borom mooy ki bind te ni mu bindee nañu ko bàyyee noonee te bañ di ko caaxaane. Loolee mooy kàddu yi Daam Seen. Nee na ñi nga xam ne ay taasukat lañ, li ci ëpp ay bongo maan yeeg taasukat yi ngay gis ni yëpp ay góor jigéen ñoo ca fees dell te kenn mënu koo dindi. Ak lu wax ji bari bari bari, ak lu réew mi tar tar tar, ak lu jikko yi jaxasoo jaxasoo jaxasoo, ma dénk leen samay ñaari baat mooy farlu ak foogu. Li ci des nag Yàlla nañu Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Rabbi.
Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Xalilullahi Habibullahi maxtumu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Ci people et sport, politique, Feeling Dakar.